En même temps dañuy yokk frais d'organisation yi. Ma jàppoon ne war nañ cee gën a waxtaan ak promoteurs yi ci côté frais d'organisation yi, ndax côté licence moom, su dee promoteurs yi mën nañ ko rek, amul problème. Mais xam nga tey promoteur bi jënd licence ba pare, xamul lu ñu lañu lan lañ war a wax ci frais d'organisation. Ñu jékki-jékki ne ko frais d'organisation yi kat jógee na 20 %, léegi mu ci 40 %. Mën naa andi entre diski werante diggante CNG ak promoteur. Te jàpp naa ne mën nañ ko waxtaanee avant ñuy jënd licence, ci sama xalaat. Beneen bi waxoon nañ ko depuis bi ñu fiy jógee, mooy porte stade bi. Ñu xool nan la ñuy def ba defar ko, defar boo xamante ni tey képp kuy tëgg làmb fii di nga mën a tëgg ci jàmm, doo fi ne di fatt luy ay barrière fu ne fu ne nga dugg fa pour takk yendu ci stade wala nga fanaan fi takk ba guddi jot. Loolu vraiment métti na ci promoteur yi tëgg làmb fii yëpp. Te jàpp naa ne comme CNG dafay nekk pour lépp loo xamante ne nii mooy sécuriser làmb wala mooy garantir làmb entre promoteur, war nañoo mën a jàppale ci porte stade bi, ñu xool na lañ koy defaree ba mu mën a mucc ayib. Loolu rek moo ci sama waxtaan, sama xalaat. Merci.
Ndax li fi daje lépp, làmb rek moo leen tax a jóg. Donc fi may ñëw nag ci point bu njëkk bi, dafa am sànq lu ma dégg ñu ni ci casquette, double casquette. Intéressé na lu bari, mais intéressé na ma man. Nit joxul boppam, nit utalul boppam, mais Yàlla ay cëral nit. Ki jiite sport bi ak keneen ku ci mën a topp ak ku mën a doon, am nga benn, ñaar, ñett, Yàllaa ko joxe. Te ñun dañu ñaan li ñu yenu mu doon 10 wala lu ko ëpp, ndax ci réew mi lañ nekk, lu ñuy tëdd ci réew mi war nañ ci am. Keneen ko fi nekkit bëgg na ko. Ñaan nañu aussi buñ ciy génn, génn ci ak génnin bu rafet. Mais dama jàpp ne loolu du débat, parce que daan naa ko dégg ci président Alioune Sarr mu di ko wax: yéenay jaay licence bi, CNG koy defar. Soo ñëwee ne promoteur nga, benn licence la mën a jaay, donc mënoo jël benn contrat nekk ci manager, nekk ci aussi promoteur, c'est impossible. Kon loolu débat ci sama xam-xam bu gàtt, ci expérience bi ma am. Bon, beneen bi ci topp mooy su ma sañoon licence yi fa mu nekkoon ñu bàyyi ko fa, parce que tey bu ngeen xoolee li fi toog di ay promoteur te nekkoon fi daaw daan am ay 3 journées, 4 journées, tey dina compliqué pour nit am ci 3 journées wala mu am ci 2 journées, parce que déjà date yi dem na ba février, nit ñi am problème daal. Ma commencé ko par ñi ma toogal, am nañu fi daggagul licence. Te bu dee ci conditions yi nii lay continuer, dama leen naan ñu année blanche bañ a tëgg la, parce que amul sens pour que nga tëgg ko ak conditions yi ñu jëm mu gën a compliqué. Làmb joo bëgg a tas ci 19 heures, mais loolu pour man àggaguñ fa, parce que nag nit ki mënul jël xaalisam def ko ci. Des fois nga toog fii 16 heures, 17 heures, rang bi fees del di dem ba fële, te kenn des fois du la ci jàppale, mu metti loolu ba la ñuy dugg. Mbër mi war a bëri premier combat wala deuxième combat, ay supporter am nekk ci bunt bi ak ségul ci gise bi dagg, trois combats day jeex, rang bi day dem fële ci angle bi. Kooku soo ne da nga ko bëgg a def, defaroo làmb, da nga koy rey. Boo ko defee un an, année bi ci topp promoteur yi bëri dañuy génn làmb ji. Li may wax nag, lu ma kenn jàngaloon, lu ma xam laay wax, expérience la, parce que maa ngi ci bëgg a am ay fan. Kon nag su ma sañoon ñu waxtaan ak promoteurs yi, déggoo ak ñoom, école de lutte yi ak écurie yi, kenn ku ci ne ngeen toog waxtaan ak ñoom, parce que tollootuñ ci làmb ci loo xam ni dañ koy bind ci kayit, ñëw teg ko ci table ji, jox ko nit ñi, ñu xëy suba appliqué ko. Ñun nag li tax ñuy wax mooy danoo ñaan Yàlla nii ma gisee làmb ma koy doxee ba deltuwul ginnaaw, commencé ko mel ni man ak keneen, Yàlla mën naa dogal mu teel koo génn, parce que fii làmb ji jëm ak nii muy doxee, balay yàgg ñu bari ci promoteur danañ arrière bàyyi làmb. Ngeen baal ma, jërëjëf.
Man Alla Gueye, entraîneur école de lutte Thiaroye Ndigal, di sant nag bu baax mboolem ku fi ne, muy promoteur, muy manager. Li tax ñu leen di sant, ñun ay entraîneur lañ, di entraîneur xale yi nga xamante ni ñoo tax ñuy wax làmb. Bu làmb yàqoo, ñun la yàqul, ñun entraîneur yi. Bu làmb baaxee, ñun la baaxal, ñun entraîneur yi. Kon bu làmb demee am avancement baax, war na noo sant ñi tax mu baax ginnaaw Yàlla, muy promoteurs yi, di manager yi, di suñu kilifa nag. Ñun ñëpp ci ñu nu tënk mooy yéen waa CNG, parce que c'est la première fois pour ma ñëw si ndaje mu mel nii. Kontaan trop nag. Li tax ma ñëw fi, ndaxte dañ leen a war a sant yéen waa CNG, ñun entraîneurs yi, parce que yàgg nañ si làmb lool. Amuñu si woon benn casquette ñun si làmb lu dul entraîneur laa rek. Tey bu ñu demee ba Yàlla may ñu ñu am si, ñu am ràññee, ñu ràññee ñu si làmb ji, grâce à yéen waa CNG. Commencé ko nag si Alioune Sarr ak Abdou Badji, moo ñu njëkk a defal suñu formation. Wëlbati ko yow président Bira nga ñëw dolliwaat loolu ak xalifa mii. Yàlla def nag fi ngeen taxaw, Yàlla na leen Yàlla dëgëral, parce que mat ngeen ko. Ñun ñu ko seeq ak yéen xam nañ ne mat ngeen ko.
Parce que ñun ay entraîneur la. Bu ñëpp demoon bàyyi làmb, ñun mënunoo bàyyi làmb, Yàllaa ñu ko natoo, dañ siy des. Kon luy avancer làmb, ñun war nañ laa sant bu baax. Nit ki nag boo amee kilifa war nga koo ñaax. Liñ fi dégg yépp baat la yoo xamante ni yuy defar mbooloo nag boo leen jiitee day toog di waxtaan ak ñoom, ndax fa xel yem foofu la xel jóge jëm kaw. Sant nañ leen bu baax. Xalifa, sant nañ la ñun bu baax, parce que yaay première formation yow la, deuxième bi yow la ak njàmme. Il faut que ñu cité, ndaxte nit ki bu la dee defal lu baax ba mbooloo tase, na nga ko wax ba ñëpp dégg ko. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Mbër yi nag yi nga xamante ni ñun moom la ñu ilif di nekk ak ñoom guddi ak bëccëg, luñ man ak luñ mënul dinañ ko def seen yar. Jërë ngeen jëf.